بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Ndax nag dafa am lu ma mënul man, mooy nit jàppe ma otage. Wax naa ko président Abdou, wax naa ko keneen, bu fee daan naa ko ko wax. Buñ ma waxee ma ni duma dugg ci industrie mukk, ndax ku ci dugg rekk di jaam. Waaw, doomu commerçant la, Babacar Sy commerçant la, Maodo commerçant la, Alaaji Abdou Kan commerçant la. Kon nag commerçant rek lay mën a nekk. Lu tax? Parce que ci commerce ci ngay gën a néewe nekk jaam. Moo tax boo duggee ci industrie rek di jaam. Yi nga tiitaroo yépp doxul, jaam nga rek, maa la ko wax. Waaw, takk karawaat ak monsieur le président, nga naan maay président société bi, yii yépp dara du ci dëgg. Doo président dara dara dara. Bu ci ne dama ci jaar. Waaw, jënd naa fi SEIB bu Jurbel. Moom laa fi jëkk jënd. Tubaab bi ma jëkk collaborer ci liggéey ci Sénégal, bi ma ko gisaatee xàmmewuma ko. Te booba nous étions de petits jeunes hommes. Ñu di ko wax Fernand Vibo, mujj na nekk ambassadeur de France, ñu indi ko Dakar. Mais bi nu nekkee xaleel dañu bare woon affaire. Booba lu ñoo wax entente coopérative moo fi nekk, nekk fële ca wetu Croix-Rouge. Li ma dajak camion maa daan ko ndiiral sama bopp. 1959 laa am sama permis camion ca Paris. Waaw, sama permis voiture camion yépp Paris laa ko passé. Booba Paris melul nii, di nga xëy di dox ba jant sa doo gis nit ku ñuul. Waaye booba ña fa doon samay xarit ay kilifa lañu, te itam gëmewuñ ma woon ndax Babacar Sy, Yàlla xam na ko. Fi ma jaar ak ñoom yépp, li ma mujj def ci Sénégal mooy Sococim bi. Ah, te Sococim li ko sabab, taalibe ko sabab bu ma yéene jàmm. Ku xam ni sama wëllëre la, tudde na ma doom, dajeek man rekk ci hasard à Paris, ni ma dama am xaritu allemand yu bëgg a def usine ciment, est-ce que doon nangu pour collaborer ak ñoom? Ma ni ko entièrement d'accord. Mu indi leen. Booba président Abdou mi premier ministre la. Ma dem wax ko ko, mu ni ma bu ko kenn yëg, buñ ko yëgee mu yàqu. Président Senghor moo ma daan wax boole tubaab ak wolof, ni ma Cheikh, ma ni ko mu ni ma les Sénégalais, ma ni ko mu ni ma ils sont añaan de. Wallahi.
Ils sont añaan de. Waaye man jàng laa cee wut. Ba ñu demee itam am naa fa jarbaat boo xam ne sama jarbaatu bopp la, bien que allemand la, man rek lay noyyee, te wàllu jikko rek ñu boole. Mu ni ma mag ñi kenn du leen wax dara, mais projet bi du dox. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma diggante France lay doon ak Allemagne. Mu ni ma c'est politique. Te wax na dëgg, xam-xam ba mu fa jële jar na lu nekk. Première réunion bi ñu doon def rek, Senghor def déclaration ci chantier ci Kablaate xawma ya ca des. Déclaration ba mu jeexee 3 minutes après, seen ambassade bi ci Dakar yónnee si na déclaration ba fa ñuy defee réunion pour wone ni du dox, parce que français ci opposé, c'est normal. Famille Ababacar Sy ni ñu yàggeek France 4 siècle di fi réaliser loo xam ne jële wuñ ko ci France, xanaa jële ko ci allemand yi, kooku seen gàcce la, duñ ko nangu. Politiquement, il n'y a rien de plus normal. Moo tax ñu sànni ma su ko si, dañ ma ko sarax rek. Taalibe ngi yalwaan, usine ngoog. Mais bi ma seetee situation bi, lan lay doyee usine entre nous pour ñu ni ma rek monsieur le président, président quoi? Hein? Ma ni merci. Président yónnee si ma ndaw Abdou ni bum ko bàyyi mukk, ndax nit ñi dañ ko tudde leneen. Ma ni ko je ne suis pas industriel, je suis commerçant. Nii laa gisee, nii laa gisee, nii laa gisee. Habib Thiam ni ma dinga ko rëccu. Ma ne ko duma ko rëccu parce que je ne suis pas industriel, je suis commerçant. Axtaaru tijara ala sinaa. Axtaaru tijara ala sinaa. Alaaji Abdou Kan commerçant la woon, Alaaji Malik commerçant la woon, Babacar Sy commerçant la woon. Bu Babacar Sy ba rek moo doxul parce que daf ca rax yëfu sëriñ. Te Maodo waxoon na ko ni ko ku sol mbubu sëriñ ak commerçant sa commerce yàqu. Boo bëggee nekk commerçant pire, mu ni ko da ngay summi mbubu sëriñ teg fële. Loolu la ko Maodo wax te respecté wu ko, te Maodo ko lebal capital. Mu dem jëndi ay diwaam ak ay dugubam ak luye ay wagon, lonk ko ci saxaar gi ñu daan tuddee yi ajoor yi daan tuddee sikson, sikson, saxaaru sikson mooy saxaar yu bon yooyu nekk ci àll bi di def jëf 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 jëf. Mu dem luye ci ay wagon, indi marchandise ma Dakar, fàtte la ko Maodo waxoon. Ñu ni doomu Maodo ñëw na rek, ñëpp daw di ko ziyaare ci. Ah, moom it mu jël marchandise ma jox ko Mamanta, te Mamanta gën a tabe ci àdduna, te Maodo masu ko jox marchandise mukk, lu mu dimbalee jullit yi rek la ko daan jox.
Moom it mu jël marchandise ma séddale ko jullit yi. Ñu toog nag ba mu foog ni jaayal nañ ko ba yépp pare. Mu ñëw ni soxna si affaire ba na mu def, mu ni ko ku ci war a am rek am na ci. Nee na nag may ñëw di seet si Maodo, maa ngi jaaxle ba ndax capital ba la ci ëppoon moo ko def. Ne ma jënd ay yëf yu ma koy neexal, ne fekk ci baatin xam ne yëpp. Ne ma ñëw toog rek di nuyoo mu seweer lool. Ne ma génn yi ma ko jëndal indi jox ko. Saxaa'ul muflis. Badiu zaman, saxaa'ul muflis, les largesses du débiteur. Am na ku ma ko mas a wax ni ma waaye yow sa baay bi du ma fay mukk te mënalu ma ko dara, parce que bu ma koy fayu si rek mu defaral ma maafe. Waaye ne Maodo yi ma ko indaaleel yëpp rek maa ngi gis mu seweer rek. Bu mujj mu ni ma waaw, sa affaire ba naka la def? Mu ni ko doxul de. Mu ni ma foogoon naa ko. Ne ma rus lool wallaay ndeysaan. Ne pour ma ruccamti ko nag ma dellu si ni ko dama bëgg a bay pour ruccamti ko kat. Ne ma ni tekk ba mu yàgg mu ni ma li ma ci gis day mooy sa tur génn ci te doo ko jariñoo. Am mbay dafa am lu mu laaj, ba laaj nga bàyyi ataaya, bàyyi biftek, bàyyi ceebi jën yi ngay def ci biir kër gi yëpp, kuy bay daf koy bàyyi. Neem ba ma demee seetlu affaire bi xam ni moo waxati dëkk. Nee ma dem ba mu yàgg ma xundu ñëw ni ko dama bëgg a tox. Mu ni ma foo jëm? Ma ni ko Sokone. Nee mu ni ma dara nekku ci. Nee ni pat rek. Nee ma dem ba ca gannaaw ëllëg si ma ñëw ni ko toxu ba bàyyi naa ko. Mu ni ma dara nekku ci. Mu ni ma waaye mosuma gis mukk góor gu mel noonu. Nee na tàng ji muy def commerce, gëléemam yi ni camion yi mel noonu la meloon. Ñëpp xam ko ci àll bi. Muy jaay tokkoro yi la jigéen ñi takk ak itam di jaay saatu wat ma Maodo. Yooyu yëpp mu di ko jaay ba ñu dugal ko ci rikilees. Mu dem jël kees yu dul jeex di ko jaay ca buntu jàkka ja. Am ku ñëw ni ko góor gi, waaw, mu ni ko sa affaire bi war nga ko sedd. Mu ni ko ah, mu ni ko ah, Teen cee naan tuuti seet ba xam. Mu ni ko wax ma lu xew rek. Mu ni ko daal dafa mel ni daal nga wut leneen. Mu xaw a dégg la mu ko wax na ndeysaan. Waaye commerce rek la xamoon. Boobu góor gi bara sëy moo amee gëléem yi. Alaaji Abdu Kan kañ la dem daara? Boobu fekk na mu nekk mag. Ndax boobu daf doon def commerce, di jël gaal yile di ci def mbubbu cuub yile, di ko jaarale ci dex gi, di jóge Ndar di dem ba Soudan français, boobu tuddagul Mali, di fa jaaye ay yëf, di fa jënd yëf, di indi Ndar. Te mooy jur sama ndey. Sama ndey commerce rek la xam, yéen ñëpp xam ngeen ko ci moom. Waaw, am na bitig fii, am tool fii. Tabarkalla Sëriñ Babacar ñëwoon na jóge Ndar wàcc Tiwaawoon ba na mu fa jóge, taalibe Tiijaan mësu ko dogal tool, taalibe murit rekk koy dogal tool. Muy góor gi Amat Fall, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaw, seetal loolu. Te gis ngeen moom rekk la daan recevoir ci chambre à coucher. Bu ñëwee mu ni ko sa jigéen bii de dafa am lu mu bëgg, dafa bëggoon ku ko jëndal nag, wala dafa bëggoon ku ko jëndal soxna si, ci yooyu rek la daan nekk. Te Sëriñ Tuuba rek lay noyyee. Waaye ku bari jom la. Yéen ñi dëkkoon Tiwaawan xam ngeen ko ci moom. Tuuti te bari jom. Walaay. Wax la ni mag ñi xam nañu li ñuy def, nun rek noo xamul dara. Waaw, nun rek noo xamul dara. Waaye tooñ nag baaxul, tooñ ci mbind baaxul, tooñ ci jëw baaxul, tooñ ci leneen baaxul. Loolu rek mooy li ci nekk.